Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki internet yi ñu seetaan ci site internet ànd ak Thiokh Production TV, tey jii nag tembe alxamis 22 ci weeru avril, ñoo ngi ci dëkk bi ñuy wax Goudomp Sidi. Mu doon dëkk bu sell, dëkk diine. Et avant tout d'abord, ñu ñaanal ki nga xamante mooy suñu papa di suñu maam Abdou Salam Gueye. Fi mu dem, Yàlla gënal ko fi mu jógee, Yàlla xare ko arjanna, Yàlla tas ñu si barkeem, njaboot bi fi def, Yàlla yàggal leen fi lool, saraxam yàgg suñu loxo. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñëwaat nañ encore ci seen émission seet siwaat beneen daanaan koo xamante ne ñëpp naw nañ ko si bëre, mooy Dalasi, wala ñu gën ko xam encore ci ki nga xam ne mooy Ngari, wala ñu xam ko ki nga xamante ne moom mooy Gaynaako. Yaakaar naa ne Gaynaako ak Dalasi benn nit ci mooy kañoo ñaari kañoo yu. Yaakaar na kooku nag bu ñëwee ba seet si ko tey, xëy na xam na am na loo xamante ne di ngeen ko fi jëlee. Waaye Goudomp bi nag dëkk diine la, moo tax tey ñu ñëwal leen ci ki nga xamante moom mooy Dalasi, indi leen la nga xamante ne moom mooy jaar-jaaram ci làmb, parcours am. Incha Allahu rabbi, ngeen may ñu tuuti ñu dugg ci biir. Xamante ne aussi mooy Goudomp Sidi. Goudomp Sidi mu ngi ci commune bu Djilor, waaye ci département Foundiougne, région Fatick. Dëkk yi ko war rek, ndeysaan, gis nañ fi dëkk boo xamante ne moom mooy Kër Farba, Njomdi ak yeneen dëkk yoo xamante ne ndeysaan Felaan ñu ngi ci gannaawam. Yaakaar naa ne la ko wër yëpp doon ay dëkk yoo xamante ne ay dëkk champion la. Ki ñu seet si nag ku jar seet, ki ñu seet si nag ndaanaan la. Looloo tax tey jii alxamis tombeeg 22 ci mois de avril ci lañ ñëw nag ci dëkk bi, war leen indil un grand champion muy Dalasi, ñu gën ko xam ci Gaynaako. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Comme nañ koy waxee rek saa su nekk balaa ñuy commencé suñu émission bi, mbokki internet yi ñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Amaat mbégte bu baax a baax ñëwaat nag ci seen émission ci beneen champion, waaye nag ci beneen dëkk. Dëkk bi nag mooy Goudomp Sidi. Comme ni leen ko waxoon ci présentation bi, kan lañ seet si? Un grand champion mooy kan? Dalasi, ñu gën ko xam encore ci Gaynaako. Ñaari tur yooyu nag xam naa di leen ko faram-fàcceel. Kon yéen mbokk internet yi, yéen a ngi safoo site internet bi, waaye di safoo Thiokh Production TV. Champion bu leen indil nag tey mu ngi tudd Gaynaako, mu ngi tudd ki nga xam ne mooy Dalasi. Xanaa ma bàyyi ko nag mu présenté wu, ñu door a ñëw nag d'abord ci li nga xamante ne moom mooy tax bés bi ñëw tey. Waaye nag tey jii la alxamis de, 21 ci mois d'avril 2021, ñu seeti un grand champion. Salaamaaleykum Gaynaako.
Maaleykum salaam. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant seen ñëw fii. Kontaan naa si trop parce que ñun ñëpp dañoo réer fu mu ne nii. Bu ngeen ñëwee pour génne ñu rek, ñun dañuy kontaan si loolu. Tur bi nga wax nii Dalasi moom, boo jëlee Sokone boo Gambia, Dalasi la ñuy wax, parce que dama doon bëre foofu. Bi ma toxusee fii nag di sàmm di bëre ji, gaay ne Gaynaako. Gaynaako bi nag gën a siiw fii, wax dëgg.
Dalasi bi d'abord, balaa ñu ñëw ci li nga xamante mooy Dalasi bi, Dalasi fan mooy cosaanam d'abord? Dalasi dégg nañ Aliou Gueye, Dalasi dégg nañ Goudomp. Léegi nag Dalasi d'abord, avant d'abord, fan la cosaanam?
Man kër Aliou Gueye laa juddoo, fa laa yaroo. Dalasi bi suma baay moo ma ko tuddee. Boo maa ngi nekk booy ni di ànd ak moom, suma mag ñi di bëre, mu wax leen ne kii mooy suma mbër, kii mooy dërëm, kuñ ko may mu nangu. Dërëm boobu di daw di daw ba ñu def ko Dalasi. Maa njëkk a am drapeau suma grand yi sax, maa ngi ko jëlee Sandinkoli, final ak rakk maay bi ñu doon wax Saako Maalo, moom laa daanoon final si drapeau xale yooyu. Maa njëkk a yóbbu drapeau Aliou Gueye, fekk maa ngi toll wala 10 ans yooyu.
Sa mag yooyu mun nga leen xam, mun leen xam, puisque déggoon nañ am ngoon nga ay mag yoo xamante ay champion.
Alaaji Cissé la ak Ariana. Ariana mu kale Ariana la doon kañoo, keneen ki di kañoo Gaynaako, waaw.
Kon Dalasi bi nag mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Kër Aliou Gueye. Kër Aliou Gueye nekk ci commune Toubacouta. Dalasi, yaakaar naa ne nag ne nga ne xëy na mbër am na lu tax mu doon mbër. Ana lan moo ko def mbër? Dafa fekk waajur yi doon bëre, wala boog dafa am ko xamante ne dakka daan gis mu neex ko rek mu dugal ko ci làmb?
Waaw, man dama màgg si ma ci ay mag ñuy bëre ñoom ñaar yëpp, may dem seetaani lamb di bëre. Ñun xale yi, balaa lamb bi di ubbi, ñun xale yi ñuy bëre. Wax dëgg Yàlla, daanaka foofu laa demee ba sopp bëre, de bëre muy sama métier. Waaw, boobu may ndaw nag, toll si 10 ans daanaka.
Boobu ngay ndaw, toll si 10 ans. Ci yan at nag Nga xam ne ni nga comprendre daal, wala boog nga dem ba yëg ne Dalasi bii nag, bëre bii dama ko daan foy, waaye nag jot na nag Dalasi ndax mbër la actuellement, wala boog lan moo war a def?
Waaw, loolu dëgg la. Bi ma ñëwee fii nag di bëre si lambu guddi yi, maa ngi dem dëkk bi ñuy wax Leeraan, ma tëj lambu bi keroog Ndorong, Leeraan Koliyo. Keroog Ndorong, Njigiri Ndogo, Ndorong yëpp ngemb nañ, ma daan leen. Ma jóge foofu ñëw Kerfar ba tëj lamb bi, Njigiri mer ngemb, ma daan ñëpp. Ma xam ne man mii maa ngi si yoon. Ma gën a góorgóorlu.
Booba nag say mag encore doon nañ ñoo xamante ne ay mbër lañu woon, ndax bi nga ñibbisee fii, ñoom ci seen bopp dañ continuer di bëre, wala boog bañ déggee ne Dalasi fu mu nekkee nag tur ba jóg na, ñëpp a ngi koy topp ci ndax làmb ja, ñoom ci yan taxawaay lañ taxawoon ci nga xamante mooy sa bëre?
Waaw, bi ñuy ñëw fi booba Ariana mu ngi si fin carrière am. Moom daanaka bëri na fi nag, waaye bëriwut. Après moom mu bàyyi, Alaaji continuer di bëre, dem daal boo xam ne rakk bi ñëw na nekk champion, mu bàyyi. Waaw, bàyyi ma ma continuer si lamb bi, waaw.
Bi nga commencé continuer si làmb ñi nag, dëkk bi fi nga doon ngemboo, te kuy dem làmb am na ñooy àndat, ana nag nga doon waajale sa bëre ak ban drapeau nga njëkk a bëre, ci ban dëkk nga ko njëkk a amee drapeau nga xamante ne daal yaakaar nga ne ñëpp xam nañ nag Dalasi buy dugg si rek ñu xam ne Dalasi ngi ñëw, jamono jooju fan la?
Mbulum laa ko jëlee woon, ay 85. Maa ngi finaaloo ki ñuy wax Marlboro, Marlboro bu Mbulum. Waaw, ñu ngi tegoon série ñàkk yi si yaar série yooyu ñu doon wax ñàkk, moo nekkoon drapeau bi. Foofu laa jël njëkk a jël sama premier drapeau poussière.
Ndax aussi drapeau yi nga xamante ne mbor dina ci nekk dara, Dalasi commencé na poussière, da daan yàgg loolu wala boog at bu ne da doon changer drapeau?
Drapeau pour?
Bëre tey poussière, beneen at ba raw gaddu wala tànk wala poids lourd.
Waaw, li ma def poussière bariwul. Ma yéeg raw gaddu. Raw gaddu tamit daanaka benn at laa si def, ñaari at, ñetteel bi ma yéeg tànk. Bi ma yéegee tànk nag laa commencé bëre tànk, bëre poids lourd. Bu ma jëlee fii tànk, ma dawale poids lourd bi fale, waaw.
Tey nag si génération bi nga xamante ne na Dalasi dañ daje si làmb yi, yaakaar naa ne ay naataango lañ yoo xamante ne kenn du leen naatable. Ndax mën nga ñu ci citer si dëkk yi ak mbër yooyu ña nga xamante ne da nga daan dajeeg ñoom si jamono jooju, ndax sa génération fekk nga encore say mag si biir làmb ji?
Waaw, dëgg la, dama fekk sumay mag parce que 89 laa njëkk a dem Baasul. Lali Badiane mi moo ma yóbbu woon. Keroog laa njëkk a dem si île bi, moo ma yóbbu woon Baasul. Ma dem daanu final si raw gaddu bi, bindu si tànk yi kii Faali bu Bawut. Booba gëj naa daanu raw gaddu nag, parce que lamb bi nag dafa dem ba 6 heures ñu tas ko, gars yi fanaan suma kaw. Mais loolu ak bëre ànd. Bi lamb yooyu jeexee, ma jàll Dionewar jël raw gaddu bi. Mu jeexaat, ma continuer Falia jëlaat raw gaddu bi, doog a ñibbisi. Waaw, ki dëkk Dionewar, Alaaji xaw ma lan, moom laa daan final Falia. Ba ki dëkk Sum, ñu ko wax Madou Yaay, moo laa daan final Dionewar si raw gaddu bi, waaw. Omar Thiam keroog moom moo ma jëloon seen gaal laa dugg, moo ma paasal bu guddeem te géwél la ndek kontaan rek, wallahi billahi.
Ñu xoolee nag mbër Dalasi, am na ñu ne woon Dalasi pour bëre ak moom jafe na, puisque ñi ko ñemewul sax bariwu doon. Xadar boobu lan moo ko indi woon? Puisque Dalasi bu nekkee ne mu ngi bëre, bu ko neexee doo ko daan. Léegi nag yow ci sa bopp, te Dalasi aussi moom ci boppam sax am na mag yu ko nekkal, ñi ko leen si gannaaw, mais lan moo indi woon xadar bi nga xamante ne bu la neexee pour ñu daan la jafe-jafe?
Waaw, loolu de daanaka wax dëgg Yàlla, bëre moom dafa nekkoon si man. Bu ma bëriwul tekkeen technique yi neexuma daan. Amoon naa kattan te jël suma tànk taxul nga daan. Mun nañ ne nga ne waa ma mucc, te buñ segee ba boo paree ñëw ma ñëw, mbaa ñu daje si diggante bi. Bëre amul rafet loxo, parce que bu ma la xaaree nga def sa pexe, sa pexe mun na sotti, waaye bu fekkee sa pexe sottiwul, ma ñëw sa pexe dina jaxasoo. Moo tax bu arbitre soufflé woon rek damay pare pour ñëw sa kaw. Moo tax ñu naan bëre bi dafa métti du kii, mais damay ñëw, dama la bëgg a daan, du ma la yërëm, damay ñëw tout le temps, maa ngi sa kaw. Waaw, ñëw rek.
Am na ñuy wax ne nag ba mënoo bëre ak moom te naccoo xosiyanteeg yooyu yëpp. Man daal am na ñoo xam dañ ma ko expliquer, Dalasi daal dafa soxor ci bëre, xosiyante yoon, loolu moo waral loolu?
Waaye xusi, xam nga mbër moom, man moom lépp lu ma doon moytu bëre mooy baare, ma def loo xam ne dañ ma disqualifié, ma ñàkk. Mais gannaaw loolu, waaw, damay ñëw sa kaw parce que dama la bëgg a daan. Mënu ma la raay daan la, déedéet. Bu ma la bëggee daan du ma la raay.
Déedéet, amul pardonné, bëre rek, nga daan ba ma daan la. Bu dee tapet nga nag, da ngay dellu gannaaw.
Bu dee tapet nga, da ngay dellu gannaaw. Encore ñu ñëwaat ci champion yooyu, puisque yaakaar naa ne war nga ma mën a wax ñan ak ñan ñooy ñi nga xam ne génération ñoo doo xam ñëpp, mais am na ñoo xam ne soo leen limee ñu door a ñëw nag si combat ñooñu. Bu ngeen daje woon ci géew, bu ngeen daje woon si dëkk, bu ngeen daje woon fi nga xamante mooy drapeau, naka la daan demee? Ñan nga leen mën a citer ci mbër yooyu?
Ñi ma la mun a limal, Moussa Xaalis, Paul Hôtel Dior, Semou Dioral, Paul Binta ak Hôtel Dior ak Semou Dioral ak ki dëkkoon Boy Bambara bi dëkkoon Kër Umar ak Madou Yaay. Ñoom Ado moom daanaka ñoo ko may bëre, amul classe, liñ bëre sax bariwut, benn combat rek lañ bëre. Waaw, Issa, waaw, ay Xëya Job Yékini, waaw, ñoom it ndeysaan génération am la, ay Buuba Munde. Waaw, buñ duggoon ci lamb ba daje fa du yomb, day métti rek.
Kii mooy le grand champion bi nga xamante ne daa fekk ay magam, waaye fekk ay génération, doon koo xamante ne wax dëgg Yàlla bu duggoon ci géew nag mbor yi am jafe-jafe, ndax man damay toog ci ay mbor ñu ne ma ne ki gën a jafe bëre mooy Dalasi. Dalasi doon na koo xamante ne wax dëgg Yàlla bëre ak moom Yàlla mën a dimbale. Léegi nag Dalasi, tey ñu ñëw seet si sa dëkk, war a waxtaan ak yow encore ci anamu bëre. Tey bëre boo ca demee ba ca biir drapeau bi nga xamante ne moom ngay bëre muy tànk wala nga poussé poids lourd fekk fa champion, et sa préparation bëre ak ñi nga àndal, lan mooy sa conscience ci biir bëre bi nga xamante ne yaa ngi war a bëre ci?
Waaw, man suma confiance ci biir lamb, ma la jëlee décision bu àgg si lamb ji bu parce que duñ doon dugg si dëkk, si gannaaw dëkk bi la ñuy ngemboo, si benn garab.
Kon jamono jooju si gannaaw dëkk bi nga doon bëre.
Waaw, bu dee soriwul nii dañuy dal si gannaaw dëkk bi, ñu lal si benn dimb mbaa daqaar.
Te heure boobu aussi lamb ji da daan guddee loolu wala boog day xaw doon bëccëg?
Heure ñu ngi lal bagage yi di ko tooyal, dugg si àll bi seet ay bagage ñëw boole, parce que mbër moom confiance la. Waaw, bu bagage yooyu de ñëwee rek bañ na ko boo ma doon ngemb nag, bu dee amuloo xel da nga gedd dem, parce que day fekk àll ba ki yéeg naa. Boo ma commencé takk ni ma buggee pour nga def ko, boo xawee kii rek damay mer, parce que day fekk yéeg naa, parce que fi ma jëm xare la, damay yéeg complètement foofu moom, damay changé li may changé loolu xaw ma ko sax, parce que ñi ma àndat ma xam naa ne ñii man lañ yaakaar, bokkul ak ñi ne si biir làmb ji. Bon daal damay changé daal. Waaw, damay jóg nekk keneen. Waaw, léegi-léeg may ngemb sax am ñu romb ak saret, nga dégg ñeneen ne tey nga dee de. Ma ne ko waaw, kooku yéenam la wax, may gën a aalu rek nag sa waay, barke Serigne Touba.
Ndeysaan, ci biir ngemb aussi, ngemb doon loo xamante ne aussi am na ñoo xamante ne dafa am spécial nit ku leen féete ginnaaw, moom lañ confier li nga xamante moom mooy ngemb bi. Dalasi ngemb si boppam ak suñu la daan ngemb, ngay dégg woy yi, ngay dégg yëpp, parfois gis ku romb dugg nga xàmmee ko wala nga ñàkk ko xàmmee, noo doon foofu sa taxawaay foofu?
Foofu damay gën a aalu rek. Dama am koo xam ne mooy may takkal ngemb toujours. Waaw, ku may takkal kii, kooku moom mooy takk, parce que mooy toog si teeñ bi. Waaye ndeysaan, boo ma takkee, boo may takk moom da ngay ànd ak sa xel rek, xam ne kii fi mu jëm la moo tax. Waaw, wallaahi damay dégg woy Khady Diouf di woy, Mor Thiam di tëgg, damay doon beneen nit balaa may yegg si. Am na bés may dem Sadio ga, damay dugg si nii rek, Yamou di dugg si, ñu war a daje si bunt bi, ma dox si kawam, ma dox si kawam. Duma ko doon def dara sax, mais fu mu demee noonu dama ko indil fitna, dox si kawam ak béjjén bi, dawal ko, mu viré dem duggee beneen bunt. Te dama doon kii rek, xam nga du yàgg ba ma jam ko béjjén, dama doon kii rek, mënul yomb. Bëre amul xarit, non, bu bëre bi jeex na, jeex na, waaye bu taxawee moom amul jàmm, déedéet. Parce que Yamou li ngay dégg suñu bëre moom yëpp, Yamou dem naa ba si néegam toog si lalam. Billahi wallahi, ñëpp dañ ne xanaa buñ la reyoon. Man ko xanaa.
Dinañ ca ñëw. Ndeysaan, mu doon loo xamante ne ndeysaan lu daw yaram la. Waaye nag encore yow si jéeri ji sa dugg fi nga xamante ne moom mooy île bi, xam nga ne ay champion nga doon fekk foofu, ndax ku ne 40 40 Buuba Munde, ku ne Yamou Sarr, ku ne Insa Bassoul ak Abdourahmane Dionewar, yaakaar naa ñoo ay champion lañ. Bi nga demee nag biir île yi, noo doon traversé ñooñu nga xamante ne yow da nga doon fanaan, soo fanaanee encore yaakaar naa ne Adolinde doon ñëw, yaakaar naa Mama Lamine sax xëy na fekk si la si biir drapeau bi, sa dund foofu.
Waaw, dund foofu nag île bi neexut, parce que boo fanaanee drapeau doo am foo jëm.
Te île bi ñoom yëpp mbokk lañ. Boo demee si nit pour mu defal la sax, yow lay jàpp pour kale daal. Wallahi billahi wallahi, parce que def naa ko jot, dem naa ko, def naa ko jër na final ak yaamu. Fekk ma kër gi ma dal di jaay yaamu la, moom ma takk ba ma mu ne pour defal ma ne rey na ma si biti balaa may yegg si. Mais teewul dama doon dem. Man lamb lamb laa doon dund. Bu ma déggee xibaar bi rek damay dox, damay dem dem rek. Duggee naa fu ñu génnee Djiffer.